Dernière région la plus pauvre du Sénégal. Mais avec Sàmm Sa Kàddu, Sédhiou Kol nal voté tañi lisoye Sédhiou be bala problème o kono le, Sédhiou be bala pauvreté kono le. Donc ñi liso ñi mbal dani la au soir du 17 novembre 2024 ko ñi liso ñi ay gagné Sédhiou jang. Sédhiou dol wala be ñi liso to ñi Sédhiou dol wala be Sédhiou la combat sambala Assemblée nationale. Mbe Sédhiou problème o talale na porté na lan kuwoto na ta assemblée na landi tableau kan na assemblée busa na diamu na wuri fasanto mun sati nañu problème o se réglé albulo ko sal famma.
Asalaamualeykum waa Taïba Niassène, ñu ngi nuyoo waa Paoskoto, di nuyu waa département Nioro yëpp. Ñu ngi kontaan ci teew fii tey. Seen mobilisation bi dafa am lu muy wane, dafay wane seen engagement ak détermination bi ngeen am pour ànd ak ñun pour le 17 novembre 2024 ñu jël ndam li. Agriculture, ñu ngi koy wax léegi ca bi ñu gisee ak imam, mu nekk activité boo xamante ne ni fii ci gox bi, du ma ne moom rek la ñuy def, waaye bari na ñoo xam ne nii ci la ñuy yëngu. Li tax bari nañu ngooñ te amuñu gerte, c'est parce que semence bi ñu leen jox, c'est parce que engrais bi ñu leen jox baaxul. Problème ndox bi ngeen am, loolu ñëpp a ko xam. Lu jëm ci wàllu njaayum xorom bi, nekk na activité boo xamante ne nii fii bëri na ñoo xam ne nii moom la ñuy def, te li ci war mooy ñu jàppale leen. Ñii nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk candidat ci département bi, te l'honorable député sortant Ali Mané jiite ko, boo leen leen falee, jafe-jafe yi ngeen di rencontrer danañ ko saafara. Parce que pour nga nekk député, il faut nga bàyyi xel sa gox, te li ñu xam te gis ko, moom bàyyi na xel goxam. Ndaw yi nga xam ne nii amuñu liggéey, ànd ak seen ngor, te imam di ñu ko rappeler léegi, mu ne sénégalais dafa am dignité, sénégalais dafa am ngor, parce que am na loo xam ne nii mënu ko supporter, mënul yeewu ci kër goo xamante ne nii ñii ñu ngi liggéey, moom mu toog di xoole. Donc loolu daf koy jaral mu jël gaal gi, te yéen ñëpp xam ngeen ne jël gaal gi, li ci mujj mooy ñu daanu ci géej gi. Loolu nag, pour saafara ko, mi ngi ci seeni loxo. Li koy saafara mooy ngeen fal député yi nga xam ne nii moom lañ fi investir ci liste Jàmm ak Njariñ. Bu ñu demee Assemblée nationale, danañu am taxawaay boo xamante ne nii dinañ leen jàppale ba seen xel dootul dem ngeen dugg ci géej gi.